Ndeysaan, Lirou Diane, Lirou Diane ma ca.
Lirou Diane Mathia, Lirou Diane Mathia, Lirou Diane Mathia, eh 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 oh. Eh Mathia, eh Mathia, gars yi d'accorduñ de.
Mais Lirou mi seetaan.
Waaw. Liiru mi day entraîné.
Ñëwal, ñëwal.
Liiru fii ñun ñi sax moo ñu gën a ñeme entraînement. Chaque jour mu ngi si école.
Moom Lirou.
Ku ñëw mu ñëw, ku ñëwul mu ñëw.
Ndeysaan.
Àjjuma sax mu ngi fi.
Ah mais Khadim Ndiaye instant bi.
Hop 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 hop.
Moo mun ñëw ñëpp.
Moom Khadim Ndiaye.
Hop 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 hop. Comme du new.
Déedéet.
Hop hop hop
Moo morom gars yi de.
Lee walaay day ñàkk naturellement.
Xam nga booy bi.
Ah.
Dama fekk ma sonn.
Papa Dia, micro, micro.
Dama fekk ma sonn laa. Voilà.
Daa ko sol.
Lirou Diane. Lirou, loo wax? Lirou, loo wax?
Non, booy bi maa fekk ma sonn ah.
Ah.
Maa bett.
Mais Khadim Ndiaye am na problème.
Non, bu wax kooku ku wér.
Ah.
Mais lii muy ñàkk.
Waa na ci biir ak càmbar càmbar.
Laaj naa la ci mbir rek càmbar.
Yow yaay kan?
Xoolal rek.
Yaay capitaine.
Waaw, merci, jërëjëf.
Ah.
Mais yow waxoon gars yi yaay mënul ñàkk, muy ñàkk.
Mais yaa ngi ñàkk de. Mais yow da nga entraîné pour lan?
Mais ñàkk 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 naturel la lii, ñàkk naturel la. Kuy waaj combat kay day ñàkk.
Da nga entraîné pour lan?
Toog muy dox moo fi jeex.
Toog muy dox dafay jeex.
Ci mbir rek càmbar moo tax may entraîné.
Mais toog muy jox dafa jeex.
Xoolal rek.
Ah.
Agasi.
Ah, gas.
Agasi.
Toog muy dox gasi.
Liggéey liggéey rek.
Liggéey rek.
Man de maa ngi entraîné.
Ah.
Ah waaw.
Ana daan saa jigi?
Ah, mi ngi fi.
Mi ngi def lan?
Waaw, xamoo ko.
Ah.
Xam na li ko war, mi ngi ci.
Vidéo de.
Tapha Tine ci ndox la ne.
Ah il est là.
Gars yi nee nañ ko l'hippopotame.
Damay entraîné, dimbali ma. Da nga ma bëgg a yeb.
Eh Tapha Tine, eh Tapha Tine. Eh Tapha Tine, Lirou Diane, Tapha Tine.
Nee na ñoom ñaar bëre door la.
Ah, Mor Anta, bul daw combat bi.
Kii du ma ko door, kii mënu ma ko door. Du ma ko door.
Ah non, Mor Anta, waroo daw combat bi nag moom, franchement ah.
Kan ngeen yaakaar ci mbir rek càmbar? Indi leen ko. Ko leen yaakaar ci mbir rek càmbar?
Barke Yàlla, bu bëggee ñu bëre
Ñoom bëre ba bat ñoom.
Kaay. Man xam nga man dóor laa xam.
Waaw.
Waaw, man dóor laa jàng.
Yow bu dóoranteew maa kii waaye da
Ah non, non, non.
Naa dóor sama baay.
Nga ne ci biir ak càmbar daal ngay xaar.
Ñoo ma tax may entraîné. Ci mbir rek càmbar laa soxla.
Liiru nee na cimbi rek càmbar ñoo ko tax a entraîné.
Xaaral ma ànd ak rek Lirou sax. Ay ci mbir ak càmbar.
Ñoo tax may rey sama bopp. Non, dóoruma sax, dama mos. Dama la mos. Dóoruma.
Càmbar am nañ problème.
Moo tax may rey sama bopp.
Moo tax ngay rey sa bopp.
Waaw.
Te yow da ngaa teel a ñàkk.
Waaw.
Mais loo yaakaar cimbi rek càmbar fu mu ne nii ñu ngi toog di xoole?
Ah, xaw ma de, xaw ma de, toog xool xaw ma.
Ah, ñoom it ñu ngi seen bopp de, kenn gisu leen de.
Géejawaay daal. Géejawaay foo xam ne am na foo xam ne.
Ah.
Mayu ma leen fa ñu egg si fa.
Duñ fa yegg.
Barki Serigne Saliou. Billahi wallahi taala ba ñu ma Lu ne.
Ku fa yegg lu la ci mën a fekk?
Baaru li Bou Siteu waxoon, tere naa la diiru Tivaouane Peulh.
Bëñ bu dane bët Ah, fii daal xam naa ne am na foo xam ne interdit naa.
Ñëwal, ñëw. Am na foo leen interdit Géejawaay.
Waaw, maanaam ñu ni loolu de. Bëgguñu waa Géejawaay.
Mais arrêt bi ma door sànq sax na de.
Damaa mos rek, dóoruma carrément de, dama la mos.
Ah, da nga ma mos kese.
Ay, ma mos. Man damay ànd ak booy di liggéey.
Cey ci mbir rek. Ah oui.
Man damay ànd ak xale yi di liggéey.
Feeñ na de, feeñ na de.
Waxuma la dara, maanaam résistance bi nga am.
Non.
Bi ma mbëkkante yow, li ma yaakaar ak li ma fi fekk.
Non, man damay liggéey.
Ah.
Moo tax ku yaakaar ne daal dama gis ni may Ndax nga sa bopp.
Waaw. Nga sañ sa ba rafet yaakaar ne.
Ah.
Mooy loolu.
Damay liggéey de. Sant bi daa am fu muy yem de.
Tey am naa lu ma bett trop.
Non, bu mu la bett. Tey fii suñu drapeau bi nag. Il faut ñu waaj ko.
Eh le 20 mai.
Ah, du yomb.
Mbokki Sénégal, mbokki adduna.
Waaw.
Xew-xew am na.
Le 20.
Cey le 20 mai.
Ay, le 20.
Cey Momo production.
Mbëru Guédiawaye yëpp a ngi koy préparé.
Waaw, taxawal fii nag, faaw nga wax ne.
Waaw.
Le 20 mai, Khalil.
Waaw.
Le 20 mai dafa am lu xew. Momo production.
Modou Baye
Xam nga gars yi dañ ne ay millionnaires yi la ñuy tuddee drapeau wala milliardaires yi.
Bilaay.
Lii weddi na ko tey.
Bilaay, dëgg la.
Lan la def?
Serigne Saliou Mbacké. Xam nga su may tuddee yaakaaru ci man xaalis.
Lu Modou def? Laay ndeysaan.
Waaye du ma gën a gore de.
Ah.
Du ma gën a gore. Laal na laa laake.
Eh.
Ay, laal na laa laake.
Du la gën a gore.
Modou Baye Fall du ma gën a gore.
Lu tax nga wax loolu?
May li ma tax maa ko wax ba bis yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ba bis ba. Du ma gën a gore de.
Noo nar a waaj ak ñoo nar a àndal le 20 mai?
Xam nga day fekk.
Lundi la fête.
Xam nga day fekk papa bëri pare.
Waaw.
Yàlla may ko ndam, Alioune Seye bëri. Yàlla may ko ndam, Sa Thiès bëri, yàlla may ko ndam.
Thiès bëre.
Ak yéen xale yëpp fekk ñu bëri, ñoom ñëpp ñu dara ma.
Ah illa.
Voilà. Incha Allah rabbi ñu ñëw yëngal arène nationale.
Mais ñaari xale yi ñu la tuddee.
Non, ay champion Ay champion lan, ay ndaanaan lan.
bërekat lan. Ronaldinho.
Ay champion lan, ay ndaanaan lan.
Barki Serigne Saliou Mbacké, te nee naa ko ku ci jël drapeau bi, Ku ci jël drapeau bi fi ngay jaar tàkk ba faaw faaw.
Ma door ndànk. Ah, drapeau monument.
Laa ilaha illallah, te xale na. Bilaay, laal na laalaak.
Momo Production.
Waaw, laal na laalaak.
Mais bis bi nag, ñan nga ko parrainé ak ñan nga ci woo?
Non. Bari na samay nit, kuy képp kuy sama nit rek.
Waaw.
Di nga teew ci bis bi, incha Allah di nga ñëw.
Incha
Ndax nit ku ne sa bis nga amaa.
Waaw.
Te bis bi, wax dëgg Yàlla, moomo li mu def nii.
Waaw.
Coofu ma am na ñeneen ñu ko waroon def te defuñu ko.
Dëgg la.
Moom nag su ko defee nag, wax dëgg Yàlla, nga xam ne laal na laalaake.
Thiat Seck da lam cay waaj pour woy ko.
Waaw.
Morceau ba bu génn.
Non, Thiat suma kooku suma rakk la. Thiat Seck nekk doomu Géejawaay tamit.
Waaw.
Nekk ndaanaan, artiste bu mag a mag a mag a mag la Thiat Seck. Tubaarikàlla massa, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Man xam naa Thiat, je connais Thiat, maa ko yar, suma boy la. Thiat ndaanaan la te xam na ma.
Xam na la.
Ay su bis ba.
Hey.
Ay su bis ba.
Hey.
Mbaadu Thiat day indi orchestre.
Mais Balla Gaye 2 nu mu nar a ñëwee ci bis bi?
Ah, xam nga lu ma jaaxal nag.
Waaw.
Loolu da ngeen ma koy may ndax damay jege combat bi.
Waaw, da koy jege.
Du ñëw, kooku moom maa leen ko ñaan, moom ñëw moom du ko def moom, incha Allah rabbi. Waaw, loolu moom maa leen ko ñaan ndax combat bi dafa jege te combat bi daf ñoo ñor te daa am fu ñu ko teg.
Waaw. Waaw.
Te daa am ñoo xam ne ñoo xippi seen bët di xool, am ñoo xam ne ñoo wut seen socc bu gudd te Xam nañ seen bopp.
Ñu wut socc bu gudd.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm.
Ay waxkat lañ wala ay mbër lañ?
Lu nekkan ci lu ne.
Hop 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 hop, maa ngi arrière.
Hop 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 hop, na ko lambal ak.
Ay ci mbir ak càmbar.
Ci mbir ak càmbar.
Jinna bu ndaw. Eh Joni. Joni Joni. Mbokk yi nag, dimanche la 21 avril, Papa Boy Djiné mooy bëre ak Jokkel. Mohamed Diamond Evans moo ko tëgg. Kee mooy Caat bu Waalo. Nee na lekkagul avance, nee na lekkagul avance, loolu la wax. Combat spécial bi nag, Aboy la ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte reenu guy, reenu guy ak xale ba géant bu benn brang mbooloo. Waaye bu leen fàtte teq jël ak Boy Waalo. Combat yu neex a neex a neex a neex mooy am dimanche, incha Allah, ak Mohamed Diop Diamond Events. Waaye ci samedi bi, Sarène Production mooy tëgg bébé Birahim ah bu Yoof, bébé Birahim ah bu Mbambi Lor bu Tubaab Jala, boole ko ak xale bi nga xamante bi nii mooy Zal Bambay bu Bawol mbooloo. Liiru jaana ngi nekk président toog muy dox wala capitaine de toog muy dox. Waaw, combat spécial samedi bi tamit, Sarène Production, Dugar Pël moo koy bëre ak xale bi nga xam ne mooy Boy Balde. Tey nag ñoo ngi fii ci Ikri Waalo, war a jël si Madji Madji numéro 2. Madji Madji numéro 2 la ñu war a jël fii ci Ikri Waalo, muy waajal combat am digganteem ak Jokkel bu Kër Massar, Jokkel bu Fatick. Jules Diène numéro 2 mi ngi fi, moom it mi ngi waajal combat am le 19 mai, moom ak Ama bu Yoof. Loolu Ndiaye Production moo ko tëgg. Maa ngi fi Ikra. Madji mi ma gis daa mel ni, Madji Madji mi ma gis daa mel ni mi ngi entraîné de. Madji Madji numéro 2 mi ma gis, ah, daa mel ni mooy loolu de.